قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Allahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi lasina stafa. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda abada, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi sawin nawalil wali. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki jullit di fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi di suivre seen télévision Tacko TV, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla suñu borom boole ñu jéggal, ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mbooleem li nga xam ne mooy yiw ak xéewal ak barke ak leer yi nekk ci biir weeru koor gi, suñu borom dajale ñoo moom, nangul ñu jaamu yi, jéggal ñu rëcc rëcc yi, may ñu ñu fekk ko ay at yu bëree bëree bëri. Xam ngeen ni ñu ngi ànd ak yéen chaque jour ak Tacko TV ci seen tafsirul Quran, nekkoon ci suratul Fatiha, fatihatul kitab, saaru màgg wu am solo wu tedd wow, ba tolloon ak yéen ci alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin ak la ci aju yépp ak leeral ya nga xam ne indi woon nañ ko ci, indi woon ko itam ci bismillahi rahmaani rahim. Ndax fatiha juróom-ñaari aaya la. Di nga gis ni gaa yi julli, ñenn ñi dañu ubbee alhamdulillahi rabbil alamin, ñenn ñi di ubbee bismillahi rahmaani rahim. Lu ko waral mooy ñi nga xam ne dañoo gëm ni bismillahi rahmaani rahim dafa tijji fatiha comme ni mu tijjee yeneen saar yi, waaye nekkul aaya boo xam ne dafa bokk ci biir fatihatul kitab. Boroom xam-xam yu bari dañoo gëm ni ni mu tijjee yeneen saar yëpp, ngay gis saar woo dem ba mu des baraatu da nga cay fekk ñu tijjee ko bismillahi rahmaani rahim. Ñoom dañoo jàpp ni kon noonu la tijjee rek fatihatul kitab. Moo waral ñoom bu ñuy jàng, bu ñuy julli, dañuy tijjee alhamdulillahi rabbil alamin. Am ñoo xam ne dañoo wax ni su fekkoon ci la bokk, Yàlla du waxaat arrahmaani rahim, ndax waxoon na ko ba pare. Waaye Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif dafa wax ni moom bismillahi rahmaani rahim ci la bokk, ndax bee sifa la, bële Yàlla daf ko tijjee maye ci yërmande ak njëggal, bee mu def ko mu doon melo. Moo tax ñoom dañuy tijjee bismillahi rahmaani rahim. Waaye ñenn bëri dañoo jàpp ni itam fatiha wala bismillahi rahmaani rahim benn yoon la doon aaya ci alquran, te mooy innahu min suleyman wa innahu bismillahi rahmaani rahim. Kon yooyu ay ixtilaaf la, ixtilaaful ulama rahma, yërmande la, xéewal la, ndax kenn ku nekk di nga gis la nga gëm ak ka nga gëm ak la nga gën a wóolu nga jàpp ca, te kenn ku nekk di nga nekk ci ak njub. Imaamu naa imaam Malik mi nga xam ne ñun Sénégal ñu ëpp mooy la ñuy mazhabam la ñuy topp, moom dafa gëm ni dañoo war a tijjee alhamdulillahi rabbil alamin, ndax daf koo sukkandikoo ci xadis bu wér boo xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam Yàlla da ciy wax ak moom di wax ni fatiha maag sama jaam bi ñoo ko bokk, ñoo ko séddoo, di wax ni nit ki suy julli bu waxee alhamdulillahi rabbil alamin. Malik ni kon lu tax Yàlla ni nit ki suy julli waxul ni bu waxee bismillahi rahmaani rahim, waaye dafa wax ni bu waxee alhamdulillahi rabbil alamin. Kon fa Yàlla tijjee foofa la. Loolu la imaamu Malik gëm, donte am na ci biiram ñoo xam jàpp nañ ni mën nañoo tijjee bismillahi rahmaani rahim, waaye la mu jàppit lu wér la. Kon Yàlla day wax ni amadani abdi, su waxee arrahmaani rahim mu ni majzani abdi, maliki yawmi diin mu ni asna alay abdi, bu ne nag iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mu ni hada li abdi, li bayni wa bayna abdi, bu ne ihdina siratal mustaqim mu ni hada li abdi wa li abdi ma sa'al. Noonu la ko Yàlla séddalee ba saar wi jeex. Moom mu sukkandikoo loolu kon ni alhamdulillahi rabbil alamin fa la commencé, foofu la ñu war a tijjee. Waaye ala kulli xaal kii tijjee alhamdulillahi rabbil alamin wa huwa ala amrin saxiixin, kooku mi ngi ci dalil ak mbir mu leer. Kii tijjee bismillahi rahmaani rahim mi ngi ci dalil ak mbir mu leer. Am na ñeneen tamit ñu wax lu am solo te jàngale bu mat a bàyyi xel la, mooy mosuñoo gis ku wax ni ku tijjee bismillahi rahmaani rahim sa julli du wér, maanaam tijjee bismillahi rahmaani rahim du yàq ak julli. Te am na ñu jàpp ni ñàkk a tijjee bismillahi rahmaani rahim dina yàq ak julli. Kon nag lu dul yàq def ko moo gën def loo xam mën ngaa jàpp ni dina yàq, waaye ala kulli xaal yëpp yu wér la. Kon alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim. Arrahmani rahim mooy ni mbooleem li nga xam ni mooy yërmande yu dijj yi sun boroom subhaanahu wa taala moo ko amee. Arrahim mbooleem yërmande yi nga xam ne moom la yërëme ëllëg ku ko soob yamal xiyam.
Mbokk yi, Fatiha lu doy waar la, lu jara bàyyi xel la. Ndax boo xoolee ci diggante alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, suñ boroom jàngale na fi xeetu tawxiid yi nga xam ne yépp moo am. Li ñu tuddee at tawxiid al uluhiya, ak li ñu tuddee at tawxiid ak rububiya, ak li ñu tuddee tawxiidul asma wa sifaat. Lan mooy tawxiid al uluhiya? Tawxiid al rububiya moo war a jiitu, nga door a ñëw ci tawxiid al uluhiya. Waaye soo gisee suñu borom dafa jiital tawxiid al uluhiya. Tawxiid al uluhiya mooy nangu gi ngay nangu ni Yàlla rek lañ war a jaamu, moom rek mooy Yàlla, moom rek lañ war a jaamu, jaamu ga di jariñ, ñu ñàkk koo jaamu, jaamu ga di lore. Mooy ba nga waxee alhamdulillahi, yaa ngi ci tawxiid al uluhiya. Nangul ni Yàlla kase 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 mooy ki nu war a jaamu, jaamu ga di wér, am njariñ. Mooy ki nga xam ne buñ ko jaamuwul it jaamu ga dina lor, dina lor te du la jural, du la jëral njariñ. Foofu yaa ngi ci tawxiid al uluhiya. Tawxiid al rububiya moo war a jiitu, mooy ba nga ne alhamdulillahi rabbil alamin. Nangu gi nga nangu ni Yàlla moom moom lépp, nangu gi nga nangu ni Yàlla moom moom lépp, ndax al alam ma gayra allah, ma siwa allah fa huwa alam. Lépp lu dul Yàlla rek alam lañ koy tuddee, li tubaab di wax monde. Lépp lu dul Yàlla rek yaa ngi ci biir alam. Yàlla rek moo génn ci alam, lu dul Yàlla yaa ngi ci alam. Nangu gi nga nangu ni loolu yëpp nag, yëngu yi ak dal yi, tàngaay yi ak seddaay yi, suuf yi ak asamaan yi, jinne yi, rab yi, picc yi, garab yi ak nit ñi, nangu gi nga nangu ni géej yi ak dex yi, yooyu yëpp Yàlla suñu boroom moo ko moom, ba nga ko nangoo yaa ngi ci biir tawxiid ar rububiyya. Te loolu li muy gàtt gàtt jàngal nañu ko. Waaye ba nga ne arrahmaani rahim, yaa ngi ci tawxiidul asma wa sifaat. Nangu ni Yàlla aji des la, Yàlla aji jiitu la, Yàlla xaaimun bi nafsihi la, Yàlla ganiyun la. Ah, nangu yooyu ngay nangu ni Yàlla nii la mel, lii mooy ay melokaam, lii mooy ay turam, loolu mooy tawxiidul asma wa sifaat. Te loolu li muy gàtt gàtt jàngal na la ko ci bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Nga ni waat arrahmaani rahim. Arrahman mooy ki nga xam ne mooy yërëme yërëm yu dijj yi, ndax dañuy wax ni Rahmaan mooy yërmaande gi gën a yaatu, ndax Rahmaan mooy yërmaande àdduna. Rahmaan ci la Yàlla yërëme ab jullit, ci la yërëme ku dul ab jullit. Rahmaan ci la Yàlla di mayee ku ko dëkkee mooy mu may ko alal ju dul jeex ci àddunaam, xool ku ko dëkkee jaamu mu xañ ko. Loolu ci Rahmaan la ko Yàlla di defee, ci Rahmaan. Rahmaan ci la Yàlla di yërëme sànqalañ ba mu mën a lekk, ci la yërëme xorondom ba mu mën a lekk, ci la yërëme garab ba muy dund, ci la yërëme géej yi ak dex yi. Rahmaan kenn ëppalewu ci kenn. Yàlla ci la yërëme yéefar yi, ci la leen di xéewale, ñu dëkk di ko may, mu dëkk di leen wërsëgale. Ci Rahmaan a tax. Waaye loolu àdduna la yam, àdduna la yam. Day gis koo xam day jàpp ni jaamu gi muy jaamu Yàlla ak kii mooy gi muy Yàlla, danaan xoola kii ni mu bëree wërsëg, xoola kii ni mu am te mi nga may Yàlla. Déedéet, Yàlla dina jot ni xéewal ngir mbugal ko, ndax ñaar yëpp nattu la. Yàlla dalaa xañ, xool ba xam di nga muñ, nattu la ci. Jox kii xool ba xam dina ko sant, dina ko delloo Yàlla suñu boroom subhaanahu wa taala. Yonent bi Yàlla waxoon na ni ko boo gisee yéefar seen alal yu bëri ak seen doom yu bëri, kàttan gi ñu amee, bul jàpp ni lenn tax, Yàlla da ko def ngir gën a taral seen mbugal. Yàlla da ko def ngir gën a taral seen mbugal, gën a taral seen mbugal. Loolu istidraaj la, istidraaj la. Sa nastadrijum min xaysu laa ya'lamuun. Dañ leen di jay, di leen gën a pousser, di leen gën a may alal. Xoola ñi dàq mooy Yàlla, ñi gën a weddi Yàlla, ñi dàq nekk ci ay caaxaan ñoo ëpp alal. Yow nga nekk ci dëgg jàpp ni loolu déedéet, loolu raxmaan la, loolu raxmaan la. Yàlla da koo def ngir gën a mën a taral seen mbugal. Waaw, rahim nag mooy li nga xam ni Yàlla ci la yërëme ku ko soob ëllëg yomal xiyaam, mooy ñi koy jaam. Loolu jullit yi rek ñoo ko moom, jullit yi rek ñoo ko moom. Moo tax mag ñi di ko firee arrahmaan yërmaande ju dijj ji, arrahim yërmaande ju sew ji. Ndax yërmaande jee nit ñi rek ñoo ko moom, ñoom ñi nga xam ne jullit yi rek ñoom la ko Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala jagleel, ñoom la ko Yàlla suñu borom jagleel. Nga ni maliki yawmi diin, maliki yawmi diin, mën ngaa jàng maliki yawmi diin wér na, mën nga jàng maliki yawmi diin wér na, ñaari jàngin yépp wér na. Bul dégg ko wax maliki, kee wax maliki, nga naan kan moo ci wér la, ñépp wér la lu ñuy jàng. Ndax malik mooy ak moom meel gu mat sëkk, waaye malik nag moo gën a foor, malik moo gën a foor. Ndax nit mën naa nekk malik, waaye pour mu nekk malik gu mat sëkk, nga xam ne moomeel gu mat sëkk la, du wàcc, du daanu, du xiif, du mar, du jaaxle, du wut ku koy dimbali, du wut ku koy jàppale, kooku mooy malik. Te kooku suñu borom subhaanahu wa taala rek moo ko jagoo. Waaye boo jàngee malik ci ngay ëpp aw yiw. Boo jàngee malik 40 yool ngay am. Ndax suñu borom yonent sallallahu alayhi wasallam moo wax ni fatihatul kitab, moo wax ni alquranul karim boo koy jàng, benn araf boo jàng ñu bindal la 10 yiw. Kon malik ñeenti xaraf la, malik doon ñetti araf. Kon ci jàng Jàng Malik moo ëpp aw yiw. Waaye nag ci kartan ak doole ak jox Yàlla cëram, jàng Malik moo ëpp doole. Jàng Malik moo ëpp doole. Ndax mooy bis ba Yàlla di wax ni limanil mulkul yawma, limanil mulku yawma lillahi wahidil xaqaar. Dina ko wax ay at, ñëpp ni teg. Kan mooy buur tey? Kan mooy buur tey? Yàlla dina ko wax de. Kan mooy buur tey? Yamal xiyam ñëpp taxaw, nit ñi taxaw, jinne yi wër leen, jinne yi taxaw, malaaka yi wër leen. Yawma idin aynal mafar, fu nit di jaar ba rëcc, fu jinne di jaar ba rëcc, boo dawee foo jëm ak foo jëm ak koy wuti ak ku lay dimbali. Boobaa nag Yàlla ne limanil mulkul yawma. Yéen ñi waxoon ay buur ngeen, yéen ñi daan jël nit ñi di tëj, di dóor, di nangu alalu jàmbur, di nangu jabari jàmbur, di tëddi jigéen ñi leen neex, di naan sàngara, di caaxaan, di jël suufi jàmbur yi. Limanil mulkul yawma, yéen a waxoon ay buur ngeen, kan mooy buur tey? Ñëpp ni tekk at yu bari. Sun borom ni lillahi wahidil xaqaar, lillahi wahidil xaqaar. Tey moom nguur Yàlla rek moo ko am. Kon loolu mooy maliki yow mi diin. Kooku mooy buurub bisu fayantoo ba. Foofu ku fa Yàlla fayul doo fa yeeku, ku fa Yàlla fayul doo fa yeeku. Bis booba ñëpp koo jub danaan la nafsi nafsi, ba mu des yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom sax bu dikkee dina bëgg a sujootal Yàlla, Yàlla ni ko déedéet, jógal, tey du bisub jaamu Yàlla, tey bisub pay la. Laajal sal tonta, laajal ñu jox la, wasfaatu shafa, te nga jiyee ràmm ñu jox la nga ràmm. Kon loolu Yàlla yonent sallallahu alayhi wa sallam rek la ko may. Waaye foofu nga jàng ni wax dëgg Yàlla foofu mooy bis ba nga xam ni Yàlla rek moo fay buur. Nga ni iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yow Yàlla sun boroom, yow rek, yow rek lay jaamu, la ñuy jaamu, duñu jaamu keneen. Wa iyyaka nasta'inu, yow képp la ñuy sàkkoo ndimbal, duñu sàkku ndimbal ci keneen. Wa iza sta'anta fasta'in billah, loolu la yonent Yàlla waxoon Nu'man. Boo demetee bay wut ndimbal di ko sàkku, na nga ko wut ci Yàlla sun boroom subhanahu wa taala. Boo demetee bay wut ndimbal, na nga ko wut ci sun boroom. Waaye xoolal Alxuraan ni mu yéemee. Iyyaka, boo waxoon na'buduka, wax ji wér na ci arab. Boo waxoon na'budu iyyaka, wax ji wér na ci arab. Waaye kon day des, ndax boo nee na'buduka mooy dinaa la jaamu, waaye mën naa jaamu keneen. Boo nee na'budu iyyaka, mën nañ laa jaamu, waaye mën nañoo jaamu keneen. Waaye boo nee iyyaka na'budu nag, tënk nga ko, yow képp dong rek laa jaamu, duma jaamu keneen. Foofu jox nga Yàlla cëram de, yow képp rek dong laay jaamu, duma jaamu keneen. Te xoolal li yéeme mooy nga kennal Yàlla sa boroom, bëril sa bopp, loolu rek tawxiid la. Bi ngay wax loolu yaa ngi ne ko iyyaka, yow képp, muy waaxid. Nga ni na'budu, daal di bëril sa bopp nag. Su boobaa yaa ngi dugg nga ci tawxiid gu wér, dugg nga ci tawxiid gu wér. Jaamuk sariya la ko nag ñii di tuddee jaamuk sariya. Wa iyyaka nasta'inu, ulama tasawuf di ko tuddee jaamu xaqiqa. Mooy ñii sariya dañoo jàpp ne iyyaka na'budu mooy ñun ñooy jaamu Yàlla. Ahlu tasawuf jàpp ne ñun ñooy dimbali koo Yàlla ngir mën koo jaam, ndax ku Yàlla dimbaliwul doo ko jaam. Ah, ahlu tasawuf li ñu wax am na solo de. Ku Yàlla dimbaliwul, am na ñoo xam bëgg nañoo julli, waaye Yàlla leen dimbaliwul duñ julli. Innaka laa tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Am na ñoo xam bëgg nañ waaye mënuñu. Kon ulama tasawuf ni kon dañuy dimbali koo Yàlla ngir di ko jaamu. Waaw, dimbali ko Yàlla ngir di ko jaamu. Ñee nag dañoo jàpp ñun ñooy jaamu, ñoo nag jàpp ne ñun ñooy dimbali ko Yàlla ngir di ko jaamu. Kon iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Waaye di nga yëg ni tamit ci biir Faatiha ni mbooloo moo ëpp solo, mbooloo moo ëpp yërmande, mbooloo mooy xéewal. Booy lekk del lekkandoog nit ñi, booy toog del toogandoog nit ñi, ak dara ju la Yàlla mën a jox, alal ju la Yàlla mën, maqaam la Yàlla jox. Foo gis nit lu mu zaahiri zaahiri, lu mu sàggan sàggan, góor la, jigéen la, naankatu sàngara la, lu bon lay sol, cagal la, yooyu sa yoon nekku ci. Waraa fi kulli xalqin xaqa man xalaq. Nit koo gis rek xool ci jëmm Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Dina tax nga mën a waxtaan ak moom, dina tax nga mën a def ak moom, dina tax nga mën a jëf rek. Yow Yàlla rek ngay xool ci moom, parce que da ngay xam ni wala xadd karam naa bani aadama, loolu ngay xool. Waaye di nga yëg ni yërmande ci mbooloo la nekk, ci mbooloo la nekk. Moo tax iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ñaari yonent def nañ ko luy wane ni yërmande ci mbooloo la nekk. Yonent Yàlla Musa alayhi salaam, keroog bu ko Yàlla booleeg Xodar, ba Xodar wax ni ko damaa bëgg nga Xodar, damaa bëgg nga jàngal ma ci la Yàlla xamal. Ba ko Xodar waxee ni mënoo muñ ànd ak man, waxul ni dafa wax ni sa tajud ni insha Allahu sabiran. Loolu la Musa wax. Moo tax Yàlla seetaan ko, mbir ma eggut, mu échec. Xodar tàqali ko mu fa mu mujjee Xodar rek muy xasaa firaaxum bayni wa baynaka, ndax waxoon naa la innaka lan tastati'a ma'i sabran. La tax mooy daa wax ni sa tajiduni sabiran. Waaye sunu maam Ismaayil, keroog bu ko yaa baayam waxee ni gént naa sunu boroom ma rey la, dane ko if'al ma tu'mar sa tajiduni insha Allahu min as-sabirin. Dig ma fekk ma bokk ca way jub, way muñkat ya. Moo tax Yàlla dimbali ko, mission ba egg, reyuñu ko te esegut. Kon mbooloo ci la yërmaane nekk, mbooloo ci la yërmaane nekk, mbooloo ci la yërmaane nekk. Kon loolu Mooy Yàlla sun boroom subhanahu wa taala. Kon ihdina siratal mustaqim, di nga gis ne al hidaaya Yàlla rek moo koy joxe. Al hidaaya na hidaaya ñaar la, dafa am lu ñu tuddee hidayatu tawfiq, am lu ñu tuddee hidayatul irshad. Moo tax des fois boo xamul alxuraan da ngay jàpp ne alxuraan dafa am taarud, maanaam dafa am lu ñuy tuddee contradiction. Contradiction amul ci alxuraan. Ndax lu tax da nga naan lu tax Yàlla wax ni innaka la tahdi ila siratil mustaqim, loolu la wax yonante bi, yow yaay jubale ci yoonu jub wa, la wax yonante bi. Wëlbatiwaat ni ko innaka la tahdi man ahbabta, yow doo jubal, doo xool ku la neex rek nga teg ko ci yoon wi. Kon yow boo déggul alxuraan da nga naan wax Yàlla nu mu waxee ne yonent bi yaay jubal nit ki ci yoonu jub bi, ba pare ñëwaat ne ko du ko la neex rek nga teg ko ci njub. Déedéet, foofa ñaar la, hidayatu tawfiq ak hidayatu irshad. Yonent bi hidayatu irshad la ko Yàlla wax, moo la ko innaka la tahdi ila siratin mustaqim, yaay wax nit ñi ni julli leen, yaa leen di wax wóor leen, yaa leen di wax natt leen asaka, yaa leen di wax njaalo baaxut, yaa leen di wax fen baaxut, yaa leen di wax naan sàngara baaxut, yaa leen di wax jël alalu jàmbur baaxut, yaa leen di wax riba baaxut. Waaye loolu da nga leen koy dimbalee, irshad la, da nga leen koy wax, orientation la. Léegi nag hidayatu tawfiq mooy Yàlla mooy tawfiq ko neex, orientation yi la yonent bi jox nga jaar ci. Waaw, ñaata nit ñoo jàng alxuraan, ñaata nit ñoo ko ciy jëfe? Mën nga koo jàng, jàng alxuraan, loola alxuraan di wax, loolu yonent bi jottali la ko ci ay ahadis, loolu hidayatul irshad la. Waaye nag Yàlla dimbali la nga jëfee alxuraan tegu ci ak njub, loolu mooy hidayatu tawfiq. Moo tax innaka la tahdi ila siratin mustaqim, hidayatu irshad la. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasa, hidayatu tawfiq la. Yàlla moo koy jagal ku ko neex nga jub. Jàng taxut a jub, xam taxut a jëfee, waaye Yàlla moo lay defal tawfiq. La ba sëñ Abdou Khadir Mbacke daan wax naan go jàmbaar amul ko Yàlla dimbali moo am, loolu moo ci am. Kon iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, ñu ngi lay ñaan Yàlla sun borom yow nga teg ñu ci yoonu njub woowu. Wax naa ko li hidayatu irshad ak hidayatu tawfiq. Waaye nag boo ñu teg ci yoonu njub, nag ñu teg ci siratal ladina an'amta alayhim, nag ñu teg ci ñi nga xam ni yoonu ña nga xam ni yaa leen xéewale. Ñan la? Mina nabiyina wa siddiqina wa suhada, mina nabiyina wa siddiqina wa suhada wa xasuna ulaika rafiqa. Ñooñu nga xam ne yaa leen dimbali teg leen ci yoonu njub ba jéngaatuñ benn yoon ca yonante ya, way dëggal ya, suhada ya, nga xam ne jéngaatuñ benn yoon, na nga ñu teg ca yoon woowa, na nga ñu teg ca yoon woowa de. Waaw, ndax nit man Yàlla mën na laa jubanti jubal ba pare nga lànk teggi yoon wa, ëllëg nga jàdd dem feneen. Kon loola mooy tax ihdina siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alayhim. Waaye gayril maghdubi, bul ñu teg ca yoonu ña nga xam da nga leen a mere, da nga leen a mere. Ñooñu ñooy yahudi, ñooy yahudi. Yàlla indil na leen téere, indil na leen yonente Yàlla Muusa, waar na leen, defal na leen lépp, waaye dañoo teggi la Yàlla wax yépp, def ci leen neex, Yàlla mere leen, xéewal leen xéewal gu dul jeex. Yaa bani Israil uskuru ni'amatillah, na ngeen sant Yàlla ci xéewal yi mu leen xéewale ak fee ñi nga xam ne ni la leen gënalee, fadaltukum alal alamin, ak ñi nga xam ne noonu laa leen gënalee ci li nga xam ne mooy mbindeef yi. Waaye loolu yëpp dañ ko faa teggi ba Yàlla sunu borom subhanahu wa taala mere leen. Waaye wala daalin amin, wala daa amin bokk ci wala daalin amin ak dangu ñaan la rek. Wala daalin bul ñu defal teg, boo ñu jubal tamit bu ñu booleeg ña nga xam ni dañoo sànku, jubante woon nga leen ñu wëlbatiku sànku, ñooñ ñooy nasaraan yi. Foofu da nga fiy jànge ni nit ku nekk ñetti njaboot nga am, nit ku nekk ñetti njaboot nga am. Di nga am njaboot goo xam ni dañuy nekk ñu tegu ci yoon wa, nekk ca raay ba, jub, yem ci say loxo, li nga leen digal lañu, li ngeen tere nga leen bàyyi. Di nga am njaboot goo xam dañuy ëppal, dañuy ëppal, mooy dañ lay jox cër boo amut, dañ lay jox cër boo amut. Waaye di nga am njaboot goo xam dañ lay sàggane, dañ lay sàgg, duñ la jox benn cër. Sa papa la waaye faale woo ko, lijjanti woo ko, lu mu wax nga ni paa bi day wax rek, ah paa bi xel mi nekku fi, ah paa bi jamono da koo dépassé nangam. Wala nga jàpp ni sa baay mooy roi, mën na lépp, wala sëriñ bi nga jàpp ni moom Yàlla la wala ab yonent la. Kon njaboot yooyu yëpp nit da koy dajale. Yàlla jàngal nañu ni moom ñetti njaboot yooyu la am. Mooy am na ñoo xam dañoo tegu ci yoonu ci jub gi, tegu ci digg, nekk ñu équidistant, ñoo xam ne sonaluñ Yàlla ci dara. Ñooñ mooy an'amta alayhim mina nabiyina wa siddiqina wa suhada wa hasuna ulaika rafiqa. Waaye ñi nga xam nag dañoo sàggane Yàlla mooy yahudi, ndax ñoom sàggane Yàlla moo leen yóbbee ñu dem ba ni Isa judduwul ci yoon, Isa ibnu Maryam judduwul ci yoon. Yàlla nag mere leen ndax sàggane Yàlla moo tax, ak li leen Yàlla xamal ci xam-xam, ak li leen Yàlla terale, li mu leen defal ci ay xéewal. Sàggane Yàlla, suufeel Yàlla, néewal Yàlla moo tax ñu ni Isa judduwul ci yoon. Sàggane Yàlla moo tax, néewal Yàlla moo tax ñu ne Uzayr ibnullah, moo tax ñu ne Uzayr Yàllaa ko jur. Ñooñu Yàlla daal di leen di mere. Waaye ñu waye di ñee nag nga xam ne ñoom dañoo ëppal, ëppal, ëppal. Da ngay am njaboot goo ëppal, goo xam ni dañ lay wax loo xam yow doonoo ko. Waaw, man nga am jabar mu lay wax loo xam doonoo ko, wala nga am jëkkër mu lay wax loo xam doonoo ko. Doxaankat yi wax jigéen lu mu doonul lañ mën. Waaw, jay la lu ne, yaay nangam, yaay nangam, étoile ni nangam, yëpp dara amu ci. Loolu Ñu koy wax loolu, nit ku ne da ko war a di bàyyi xel. Da ngay xam ni njaboot yooyu la nit am. Kon ñooñu dañoo sàggane Yàlla, ñoom ñoo sa dañoo ëppal, mooy nasaraan. Ndax lan? Egg ëppal moo leen yóbbee ñu naan Isa Mariama Yàlla la. Ëppal moo leen yóbbee ñu ne Isa doomu Yàlla la. Ëppal moo leen ko yóbbee. Waaw, ëppal moo leen ko yóbbee. Kon yooyu mooy ñaan googu, ñaan gu am solo la, ñaan gu am solo la. Kon ñee xeeb gi ñu xeeb Yàlla moo tax ñu naan Isa judduwul ci yoon. Te man aqaral xalq xad aqaral xaaliq. Yonent bi nee na ku xeeb lu ñu bind rek, xeeb nga aji bind ci. Waaw, bu ñu defaree ventilo bi nga ne ah clim bi, nga ne clim bi baaxut, saboté clim bi, ki defar clim bi ngay saboté. Réew caméra bi baaxut, yow saboté caméra, ki defar caméra bi nga saboté. Loolu mooy li ma doon wax léegi ci nit. Maanaam boo ne nit ki nangam rek, yow waxatoo nit ki, yow Yàlla ngay waxal subhanahu wa taala. Kon alquranul karim mi ngi noonu, fatihatul kitab mi ngi noonu. Mbokk yi, gàtt na lool waaye am na solo. Li ma ci wax nii tuuti la ci fatiha, tuuti la. Picc moo xam ni dafa demoon ci géej cofte, boo ñëwee doo xam ni laal nañ géej gi. Noonu la fatihatul kitab mel. Li ma ci wax nii noonu la mel ci fatihatul kitab. Boo jëloon puso dugal ko ci géej, génnewaat ko, du wàññi dara ci géej gi. Kon du ñëw ba xam ne puso bi cappoon nañ ko ci géej gi. Noonu li ma wax ci fatiha li ngéej ne loo ko naw naw, loo jàpp ni lu kawe la, lu tuuti la ci fatihatul kitab. Ndax li ma ci xam bariwut. Am na ku ci xam lu ëpp lool, am na keneen ku ci xam lu ëpp lool, am na keneen ku ci xam lu ëpp lool. Na Sayyidina Ali alayhi salaam karamallahu wajhahu doon na wax ni buñ ma mayoon ma jaaxaan, dinaa firi ci fatihatul kitab loo xam ne 40 gileem duñ ko attan. Waaw, ma jaaxaanoon rek taxaw, dinaa firi ci fatihatul kitab loo xam ne 40 gileem duñ ko attan. Kon mbokk yi, fatihatul kitab mi ngi noonu, mooy alquranul karim, moo ubbi téere bi, mooy al aslu, ndax mooy ummul kitab, mooy sab'ul minal masaani, ci ñaar ñaar ci ak wàcce, ndax wàcc na Màkka, wàcc na Madina, ñaar ñaar ci ak jàng, ndax ngir ay baamtoom. Waaye am na balaaxa bu am solo, am na xusnul ibtida, am na ixtisaas, am na xasfu, am na tasriix, am na waaraate, am na lépp loo xam ne luy rafet wax, lu jëm ci luy rafetal wax ci wàllu balaaxa ak mantiq. Loolu fatihatul kitab am na ko. Kon mbokki, fatihatul kitab mi ngi noonu. Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahimi, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata alladina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala dallin, amin. Ñu ngi leen di jox dig daje ci sunu émission yi di ñëw ci seen tafsirul quran ci Tacko TV ci weeru koor gu tedd gi. Ñaan Yàlla sunu boroom ñu màng leer ak yiw ak xéewal ak barke yi nekk ci li nga xam ne mooy weeru koor gi. Di leen jox dig daje ci beneen émission ci beneen jour, incha allahu taala. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.